أولئك القوم لا يشقى جليسهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk war jataay bi, di am mbégte ci teewewaat ko tey, ñaan suñu borom mu nangul na ko te defal nu ci ngën ji njëggalam ak tawfeexam ak barkeem, daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, noo ngi doon toll ci buntub al wird ci yoon wi, lu aju ci wàllu wirdul maaxuus ak wird rek ci yoonu murit. Waxoon nañ nag ne bala noo dugg ci jëmmi wird ak la ci aju, faw nu wax ay mbir yoo xam ne daal laaleeg wird. Yooyu nag bokk na ci li ñuy wax zikr, mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla mën nañ ne moo ëmb wird, moo gën a yaatu, ndax wird zikr la ci biir azkar yi. Tudd Yàlla nag wax nañ ci lu bare bare bare. Incha Allah tey jii lañ ko jeexal, wax lu aju ci taxawaay yi boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi li ñu wax ci mbirum zikr, dooga nag jàll ci yeneeni mbir yoo xam ne xëy na lañ ca taxaw bala noo dugg nag ci dëgg-dëgg wird, incha Allahu taala. Waaye bala noo tàmbali jotaay bi, faaw nu leeral ñaari mbir yoo xam ne xëy na du ci mën a ñàkk, yoo xam ne xëy na ni ma ko waxoon keroog dafa am tuuti lënt. La ci jëkk mooy lu mel ne Zawaidu Zuhd bu bi nga xam ne moom la doomi imam Ahmad ibnu Hanbal def, muy Abdullahi ibnul imam Ahmad. Dafa am téere boo xam ne baayam moo ko defoon, muy Zuhdu, kitaabu Zuhd. Moom nag da ko yokk ci lu baree bari, tudde ko Zawaidu Zuhdi. Zawaidu Zuhdi, Zawaidu Zuhd boobu yi nag keroog ni ma ko xëy na mel ne am na lënt tuuti. Da caa nett li koo xam ne sëtub Abu Hurayra la radiyallahu anhu, mooy Naim ibnu Muharrir ibnu Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Mu wax ne maamam Abu Hurayra radiyallahu anhu daa amoon wëñ goo xam ne da ko fas 1000 pas-pas, nga xam ne bala moo tëdd rek faaw mu sikkar wala mu sàbbal Yàlla subhanahu wa taala 1000 pas-pas yooyu. Nga xam ne loolu moom course mooy li ñoo def course rek tey jii jamono ji. Loolu ni ma ko waxoon léegi, ki koy déglu mënoon naa jàpp ne Abdullahi mooy sëtub Abu Hurayra, fekk Abu Hurayra maanaam sëtam bi mi ngi tudd Naim ibnu Muharrir ibnu Abi Hurayra. Borom téere bi net li loolu nag mooy doomi imaam Ahmad ibnu Hanbal, mooy Abdallah, ci lim yokk ci téere bi baayam bi mu tuddee az-Zuhdu, moom la ñuy wax Zawaidu az-Zuhdi. Am meneen mbir moo xam ne xëy na du ci jataay bi laa ko waxoon, waaye mat na, mënees na ko leerale fii, mooy keroog ci Mbakke Xewar boobu dañ doon wax ci ñi nga xam ne xëy na jëmmi wilaaya dañuy jàpp ne du lu ñu war mën a doonante, du lu kenn war a doonante. Te gis naa ne masala moom masala moo am solo la, mooy wilaaya du lu ñu doonante, waaye léeg-léeg itam ñu di ko doonante itam. Booba dama ñu doon joxe misaal ba joxe ci misaal ak nubuwa. Nubuwa gis nañ ci yonente yi ñoo xam ne seeni doom ñoo leen cee doon, ñii seeni rakk. Ku mel ne Seydina Suleymaan, wa warisa Suleymaanu Daawuda, gis nañ ko. Ku mel ne Seydina Muusa, gis nañ maanaam mu ñaan suñu borom mu def rakk ci Haaruna muy ab yonent, waj'al li wasiran min ahli Haaruna axi. Gis nañ itam ku mel ne Seydina Zakariya di ko ñaanal doomam, yarisuni wa yarisu min ali Yaquba. Te diggam ak Yaqub xam nga ay junni junni at dox na fi. Zakariya xam nga mooy jamono Seydina Isa alayhi salaam, xam ne Moussa ñoom ñoo ko jiitu, Yaquba kon xam nga xam ne mooy baayu Yuusufa, Ñooñu xam nga ñoo leen jiitu bu yàgg yàgg yàgg. Kon ndono loolu du ndonol adduna, xam nga, du mbirum adduna, loolu ndono leer la, xam nga. Moo tax ndono loolu am na wet goo xam ni mënees na ko donante, waaye ki koy donn nag, ni ma ko doon leerale keroog, du ko jug rek mën ko donn. Ki koy donn am na waajtaay, am na, dégg nga, moom da koy mate benn ak sellte ak, dégg nga, yi nga xam ne moom la wilaay laaj yépp, mooy sellal bakkan ak tazkiya ak yooyu yépp, xam nga mën ci ñàkk. Loolu nag dama ci doon joxe misaal ba tudd ci nit yàlla yi ku mel ne Abul Hasan Saadali, nga xam ne ki ko doon ci tarixa ba mooy Abul Abbasil Mursi, nga xam ne mu ab gorom la, ndax doomam la yoroon, da ko may so doomam. Ku mel ne Imaamul Qushayri itam, nga xam ne sëriñam mooy Abu Ali ni Daqaq. Abu Ali Daqaq moom it doomam la may Qushayri Abdul Karim ci risaala bi. Xam nga waxtu wu ne day daa fonk lool, dégg nga, sëriñam boobu Abu Ali Daqaq. Foofu nag dama faa tuddoon Abul Fatxil Muusi Waasiti. Foofu la am njuumte loo xam ne foofu la amee. Abul Fatxil Waasiti, dégg nga, maami Ibrahima Dusuqi la. Dama faa wax yaakaar na Ahmad Rafaayi wala yu dema noonu. Loolu laa bëggoon jubbante rek. Ahmad Rafaayi bokkuñu sax jamono. Abul Fatxil Waasiti mooy maami Cheikh Ibrahima Dusuqi mi nga xam ne yaayam moom la Cheikh Abul Fatxil Waasiti jur. Mi nga loolu ñaar yooyu laa ne woon naa ko leeral. Nu ñëw itam ci nag kon jëmmi tudd yàlla, nga xam ne keroog wax nañ ci lu bare bare bari, wax ne tudd yàlla moom suufiyanke yépp ak nit yàlla yépp ak gaay ak mboolem borom xam-xam lislaam yépp maase nañ ci ne moom day mbir mu am solo, ndax mooy dundal ruux, mooy dundal xol itam, mooy sellal xol, moo koy laabal itam. Xol boo xam du tudd yàlla day matériel, maanaam matériel da koy dëkk, da koy mëdd, day mujj daanaka nitu àdduna lay doon, bëtu àdduna lay xool lépp itam, moom lay dunde itam ci lépp. Ba tax na tudd yàlla moom mooy ñëw def ruux ci xol bi, maanaam yàlla ñor ko, muy xoole mbir yi, dégg nga, ci bët bi ko yàlla bëggee, mu am sell teg biir daal, am mbaaxu biir, di jëf ngir yàlla. Xam ki nga xam ne tudd yàlla mooy nooyal, mooy xam nga doomu aadama moom yàlla ni mu ko bindee dafa bindoo maanaam dëgër ak ñagas ak wow xol. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum, ni ko suñu borom wax, min dikrillahi. Maanaam xol bu ñagas ak bu wow mooy xol boo xam ne addunaa ko dëkk. Am nit ki moom boppam képp lay yittewoo, ak nu mu dunde ak nu mu lijjantee boppam, lépp lu muy def it boppam a tax. Ku muy bëgg it boppam fi ne lay bëgg ci biir nit ñi, nga xam ne tey day am lu mu bëgg ci yow, waaye bu ko ci noppee am dootu la bëggati. Xam kooku googu dund baaxut, dund googu dundu matériel la. Xam nga dundu ruuxaan ya nag mooy goo xam ni day ànd ak xol ak ruux ak dund yàlla ak sellte ak mbaax, dëgg-dëggi mbaax, nga xam ne moom mooy jur li ñuy wax wilaaya. Loolu zikr moo koy jur, tudd yàlla moo koy jur. Tudd yàlla moo lay yóbbu ci dunduk, dégg nga, ambiya yi, waaye dunduk malayka itam. Xam nga malayka ñoom seen dund gépp tudd yàlla, waxtu ne dañuy tudd yàlla te duñu dog mukk ci waxtu ne suba ak ngoon, mooy seenu lekk, mooy seenu naan, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Kon zikr maanaam dara da ko ëpp solo moom ci lislaam moom, waaw, dara da ko ëpp solo. Keroog waxoon naa fi, xam naa xadis yu bare bare yoo xam ne duñ ko baamuwaat. Yonent bi ci day wax ne mooy xayru amalikum, maanaam mooy li gën ci li ngeen di jëf moom. Xeeti li ñuy jëf lépp moo gën jihaad ci yoonu yàlla, julli yeeg woor yépp. Am na xadis yoo xam ne day wax ne maanaam moo leen féete kaw, maanaam boo koy def te àndut ak zikr, loolu jaamu yàlla googu du am ruux, du dund. Xam nga jëmm ji ruux da koo dëkke, ruux gi ko dëkke moo tax fi ne tey nga mën a wax ak mën a jëflante ak nit ñi. Fi ne ruux gi bu génnoon rek jëmm ji day dee, xam nga day mel ni meloon, waaye teewul day faatu. Bu faatoo nag dootu mënte jëflante kenn, xam nga day yàqu sax moom. Maanaam jaamu yàlla gu amul zikr nag ne jëmm ju dee, jëmm jooju lay Nga xam ne mooy jëmm ju amatul roox. Moo tax zikr moom mooy tax nit ki mën a dund ak mbaax dëgg-dëgg. Fi ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne nit du def dara ngir Yàlla. Xam nga loolu am na, ku ne seetlu na ko. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne looy def rek am na lu tax. Nga xam ne buñ la seen ngay def, la ñuy njëkk xalaat mooy sa waay lii, maanaam looy wut ci mbir mi nii. Nga xam ne jàpp nañ ne yow def ngir Yàlla kese, nga xam ne Yàlla kese kese tax, loolu jàpp nañ ne amatul. Loolu nag mooy dund ga, dund goo xam ne ak ruux amul, ruux amu ca, dund matériel. Dund googu nag li ko mën a soppi mooy tudd Yàlla. Boo gisee suñ kilifa yu baax yi, ay Sëñ Saaliwu Mbakke ak mag ñooñi, nga xam ne tey lu mel ne Xelkom, nga xam ne duñ ko seetlu, waaye tey bërëb boo xam ne nga fa te ay junni, fukki junni xale ñoo fa ne ci misaal, nga leen di dundal, maanaam di leen jox añ, di leen jox reer, di leen jox ñu lekk kanaan, seen lépp nga gàddu ko ngir ñu mën a nekk fa di jàng. Buñ jàngee ba noppi dem, maanaam ma dem seen yoon, mën na laa bañ a gisati sax. Mooy ñuy tër bi yow. Xam nga loolu sëñ bi nga mën ko, xam nga loolu keneen ku koy def ci àdduna moom da ngay am loo ci am, boo ci amul dara xam nga doo ko def. Te moom li mu am lépp da koy def ngir daara ji taxaw. Loolu mën nañ ko misaal ci kilifa yu bari, ku mel ne Sëñ Muntaxa mii nga xam ne tey dangay xool université bi mu taxawal, nga xam ne tey 40 milliards sëñ bi la ci def. Bu pare la fay def, la fay maanaam lañ fay dundal lépp moo ko yor. Nga xam ne kenn du fay dara, kuy jàng doo fay dara. La fa ne ci xale xaw na jege 5000 xale daanaka, te kenn du fay dara. Xam nga loolu ñu bare bari mënuñoo dégg, mënuñoo jàpp ne loolu da koy def ngir Yàlla noonu rek wala xam nga loolu day am. Xam nga fii ci dëkk bi amoon na sëriñ bu baax, sëñ Moustapha Habsa. Li may wax lu bare bari doon danay am ay jëmm yoo xam ni jëmm yu am solo la ñuy doon, waaye dese noonu xam maanaam xiima doomu aadama daal ak jëmm ju am solo. Ku mel ne sëñ Moustapha Habsa, nga xam ne moom dëkk bi mën nga fee wàññi lu ma 100 kër yoo xam ne tey moo lay may pàkk bi, tabaxal la kër gi, yoral la dépense bi bu nag boole ci. Nga xam ne facture courant sax bu ñëwee da nga yónnee kër sëñ ba ñu fay ko. Maanaam xam nga jëmm yooyu loolu am na ñoo xam ne seen xel mënta jàpp ne nit dana def lii ngir Yàlla kese te wutoo ci dara, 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 doo ko filmer, doo ci kii. Xam nga Cheikh Abdourahmane bu baax mi am na jamono ay gars yi ñëw fi bëgg a def reportage ci mbirum daara ji, waaye dafa daan loolu jëru ko, ndax lii dañ ko def ngir Yàlla rek. Man am ñoo xam ne mënuñoo xam loolu, xam nga. Loolu nag li koy def mooy dund Yàlla. Ki nga xam ne tey daa jaxasoog, daa jëflanteeg Yàlla, mos Yàlla, mos neexitu, dégg nga, maanaam jëflanteeg Yàlla, kooku maanaam mooy mën a àgg ci di jëf ngir Yàlla. Loolu nag zikr sëñ bi moo koy def, zikr bu bari moo koy def. Nga xam ne mooy tax day mujj da ngay bëgg Yàlla bëgg goo xam ne dalay jaral lu bare bare bari, te la nga ciy def doo ci xool, maanaam nit ñi moom da ngay jëf ngir Yàlla ci seen biir, waaye doo jëf ngir ñoom, doo leen bàyyi xel sax, la ngay def it fàtte nga ko ndax Yàlla tax, dégg nga. Ndax zikr moom moo lay jegeñal ak suñu borom, mooy dox bi itam, maqaamat yépp itam zikr moo la ca yóbbu. Kon zikr moo tax mu am solo. Boo gisee ci alquranul karim, suñu borom tudd na ko, yaakaar naa gën jaa néew, dégg nga, 200 yoon, 200 yoon ak 70 ak 274 fois, maanaam 200 yoon ak 74 yoo xam ne baatub zikr lay tudd. Te fu mu ko tuddee day wax ne na bari, udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina Allaha kathiran. Foofu sax lu mat a seetlu la fi ne aaya boo xam nga innal muslimina wal muslimaat, maqaamaati góor Yàlla yi ñuy wax, xam nga la ca lim. Xam nga islaam moom moo jiitu, ku ne xam na ne moo gën a, mooy daraja bi féete kaw, bi féete suuf, ndax nit ki day julli rek fekk ay waajuram ak i ndeyam ak baayam di jullit, muy jullit, ñuy julli, ñuy julli, waaye fi ne dëgg-dëgg ngëm Yàlla fi ne du tàbbi ci xolam. Yàlla dese na ko kii daal, foo amee jafe-jafe rek fi ne maanaam bàyyi fee Yàlla. Maanaam dëgg-dëgg ngëm tabbeegut xolam. Saa yoo demee ba dëgg-dëgg ngëm tàbbi sa xol, foofu ngay tudde ab mu'min. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati, yooyu nag fi la maqaamul ihsaan tàmbale. Léegi nag boo gisee maqaama yooyu ba mu koy lim ba ca mujj mooy waddaakirina Allaha kathiran waddakiraati. Kon zikr, te loolu alquran xëy na waxtaan nañ ko ba tey. Alquran suñu borom boo gisee arab yi, qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna, maanaam loolu moom Maqaamaat yi, ma leen loolu mooy cosaan bi. Kon tey dañuy ñëw ci wax lu bari ci góor Yàlla yi, li ñu wax ci zikr. Loolu nag xam naa moom du fi xaj sax, ndax nit Yàlla yëpp ci wax, awliyaw yëpp ci wax, sufiyanke yëpp ci wax, daanaka mbooleem nit Yàlla yi nga xam ne ñooy awliyaw yu mag yi, ku ci ne ña nga xam ne ñooy seen njaboot, moo xam seen taalibe wala kii, dañ leen di njëkk a xamal mooy zikr moom mooy bunt bi moom. Loolu dañuy barkeel rek ci ñenn ci ñoom, ci ñenn ci borom xam-xam yi. Loolu mën nañ ko tàmbalee ci sëñ mag bi. Sëñ mag bi moom wax na ci bërëb yi wuute wuute ne zikr moom mooy li gën a rëy ci li ngay def. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Maanaam saxal tudd Yàlla moo gën a màgg itam lépp loo xam ne murid bi mi ngi koy bare, mi ngi koy def. Ne loolu sax ci di tudd Yàlla moo ko gën ci moom. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu dhalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari. Sëñ bi xam ne gaa ñi ay weddikat bari na, gaa yoo xam ne loo wax ñu laaj la foo ko teg. Moo tax fii moom daa daal di leeral ne moom boo ma laajee am naa fu ma ko teg. Wa kullu man saalani fa lii jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Xam nga suñu borom wax ne wala dikrullahi akbar, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Kon tudd Yàlla moo gën a màgg lépp, ndax julli ci boom fi ne tudd Yàlla xam nga, asakaak yooyu yëpp xam nga tudd Yàlla moo ko jur, ndax Yàlla tudd Yàlla mooy fàttaliku Yàlla. Maanaam cër yi seen tudd Yàlla mooy jëf yooyu. Xol bi daa am nu muy tudd Yàlla, làmmiñ yi am nu muy tudd Yàlla. Moo tax tudd Yàlla moom ni ko suñ bi wax, fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Waaw, ndax tey boo tudd Yàlla, maanaam mbindeefum Yàlla rek ngay tudd, xam nga boo ko fàttalikoon mbindeefum Yàlla rek ngay fàttaliku. Moom la sëñ bi wax, sëñ bi wax ne qultu wa man taraka dikrallahi li dikri gayrihi fa xumrun, fa xumrullahi. Maanaam tey koo xam daa bàyyi tudd Yàlla dem di tudd keneen, kooka maanaam amatum xel, wala boog keneen rek lay tudd ku dul Yàlla. Dégg nga, ginnaaw ba la wax ne wa annahu bidayatul wilaya, maanaam tudd Yàlla mooy buntub wilaya. Nit ki mënta àgg ci wilaya. Wilaya mooy nga dem ba suñ borom ci moom nag jàppe la ab xaritam, ab xejjam, bëggal la boppam, da nga tànnal la boppam, gërëmal la boppam itam. Loolu mooy wilaya. Xam nga suñ borom moom bu la xasee bëgg moom sëñ bi, xam nga jeex na. Ku la mën a contre itam yow moom maanaam sa affaire baax na, ndax suñ borom sëñ mooy lépp di, moo yor dundu ñëpp. Xam nga kenn ci jaamam ñi nee na ko alagal adduna sépp, mu daal di alag adduna sépp, muy Seydina Nuux. Dégg nga, nee na ko adduna sépp maasale ko, mu màbb adduna sépp. Xam nga suñu borom moom wax na ne am na jaam ñoo xam ne, dégg nga, lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, maanaam luñ bëgg mu fekk leen ci, lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Xam nga kooku sëñ bi bu fekkee ne dem nga bam jàppee la xarit nag, tànnal la boppam, gërëmal la boppam, te yuhibbuhum wa yuhibbuunahu. Xam nga loolu mooy wilaaya nag. Loolu nag buntu ba mooy zikrullahi, mooy dégg nga tudd Yàlla mooy buntu loolu, mooy bidayatul wilaaya. Wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Dégg nga, wax na itam sëñ bi ci beneen bërëb ne Imaamul Ghazali nee na moo daa wax ne diine, meññetum diine, maanaam diine, jëf yi ñu jëf ci lu baax lépp ci te Yàlla digle ko ci diine, la muy jur ñaari mbir la, mooy xam Yàlla ak wéttali ko Yàlla. Bu dee wéttali ko Yàlla moom nee na zikr mooy tax nga mën ca àgg. Bu dee xam Yàlla nag nee na loolu xalaat moo koy jur. Wal unsu min baadi dawaami dikri, amma taarufu fa baada al fikri. Dégg nga, zikr fi ne moom nga ci moo la mën a may tuyaaba yoo xam ni mënoo ko jële ci leneen daanaka. Xam nga Sëñ Tuubaa wax nañu ci Masaalikul Jinaan ne tey boo jullee suba toog fa di tudd Yàlla ba jant bi fenk, mel nga ne aj nga, umra nga. Te xam nga aj sëñ bi ni mettee, nga xam ne ngay jóge fi ay weer di ko waajal, boo demee nga nekk fa Dégg nga, bàyyi lu bare bari, nga xam ne doo sol sax ay yére, da ngay woddu, dégg nga, di fanaan ci ay doj, sëñ bi, ay fan. Te am na yoo xam ne boo ko defee sa aj yàqu, nga xam ne déwénati. Léegi nag sëñ bi wax ne moom tey boo julloon fajar rek toog foofu ba jant ba fenk, lépp ngay tudd Yàlla fi ne am nga yoolub aj ak umra. Te loolu yonent bi moo ko wax, te yonent bi ba mu koy wax ci xadis ba da wax ne tàmmatayni, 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 man aj ak umra gu mat sëkk. Moo tax tudd Yàlla, sëñ bi, lu ama am solo, lu rëy rëy la. Xeet tudd Yàlla nag bari na, lu mel ne tey laa ilaha illa Allah. Sëñ bi wax na ne maanaam tudd Yàlla gu ne daa am meññetu boom, daa am jeexiti boom, daa am lu muy def ci xol, daa am loo xam ne moom la lay jural. Lu mel ne laa ilaha illa Allah, sëñ bi wax na ne moo lay yóbbu ci tawxidul aarifina billahi taala, maanaam mooy jur, dégg nga, xam Yàlla ak dund ko ak wéetal ko ci dëgg dëgg wéetal Yàlla. Loolu nag moom la ñuy tuddee tawxidul aarifina billahi taala, dégg nga. Bu dee lu mel ne takbiir ak taxmid, sëñ bi daa wax ne moo la jural màggal Yàlla, dëgg-dëgg màggal ko ak sant ko dëgg-dëgg sant, ak yaakaar Yàlla, ak itam bëgg ko bëgg wér, yooyu lay jur. Togal togal sëñ bi, bismillah, jël si jël si jël si. Mi ngoog. Kon sëñ Tuubaa yooyu yëpp lu ci ne wax na, xëy na loolu dañ ci ñëw ci yeneen yu gën a yaatu. Ba tey ku mel ne Sayyidina Abdullah ibn Abbas wax na lu am solo ci njariñul zikr ak ni mu amee solo. Wax na ne zikr mooy jaamu Yàlla goo xam ne tey suñu borom wutalu ko limite. Fi ne julli dafa am waxtu woo xam ne dañ koy aaya, xam nga boo jullee def nga lu xaram. Xam nga bu jant bi fenk, bu mu tàmbalee fenk ba keroog muy génn ba jeex, diggante bu dañuy xaraamal ku naafi la, xam nga. Njëkk loolu boo jullee suba ba diggante boobu xam nga dañ koy sib, dégg nga. Bu jullee takkusaan xam nga dañ koy sib ba keroog jant bi tàmbalee suux, bu tàmbalee suux nag ba keroog muy suux ba jeex day xaraam, xam nga, naafila. Bu noppee ñu sibaat ko ba timis, bu dee ci Maliki nga xam ne kon asaka itam fi ne am na loo xam ne boo ko amagut sañoo génne, waroo génne asaka, xam nga, boo amul nisaab te amul at itam ak yeneen demee. Aj màkk itam dafa am waxtu wuñ koy def. Fi ne tey boo ne woon naa aji ci beneen bërëb bu dul màkk, xam nga tey amu aj. Jaamu Yàlla bu ci ne suñu borom da ko tënk, xam nga, ba mu des nag tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom suñu borom tënk ko, amutub limite, amut app, amul waxtu itam, waxtu wu ne mën nga ko def. Soxna Aysa radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daana tudd Yàlla ci jamonoom yépp, dégg nga, comme ni suñu borom waxe ne fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Maanaam anam yooyu rek moo am, benn nga taxaw mbaa nga toog mbaa nga tëdd, noo defee nag mën nga ci tudd Yàlla, anam gu mën a doon rek mën nga ci tudd Yàlla, dégg nga. Kon Sayyidina Abdullah ibn Abbas loolu la wax ne tudd Yàlla moom mooy loo xam ne suñu borom wutalu ko ab app, wutalu ko limite, tënku ko itam, waxtu wu ne mën nga ko def, guddeeg bëccëg ak biir géej geeg biir jéeri jeeg tukkeeg dellu seeg, moo nga ñàkk ak nga am ak xaal boo mën a nekk itam, nga wéradeeg nga bañ a wéradi, dégg nga, ci lu nëbb ak ci lu fes ak wax ci kaw ak wax ko, yooyu yëpp amutub tënk. Mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne amutub tënk. Ku mel ne Ibnu Atala Sikandari, Ibnu Atala Sikandari moo wuutu Abul Abbasil Mursi, yaakaar naa ci tarixa ba, tarixa bi Saadali. Saadali xam nga mooy borom tarixa bi, ka ko wuutu mooy Abul Abbasil Mursi. Abul Abbasil Mursi nag, dégg nga, ki ko wuutu mooy Cheikh Ibnu Ataillahi Sikandari, mooy borom xikam yi. Sëñ bi doon ko tudd lu bare bare, ku jàmbar la, ku am influence la itam ci biiru sufiyanke yi. Ibnu Atala Sikandari nag moom borom xam-xam la ci wàllu fiq, moom la doonoon. Daana dingat sax nag sufiyanke yeeg yooyu, jaax na gaa yi ñuy def kenn xam ko. Waaye benn bis nee na la ne naa dem seeti maanaam Mursi, yaakaar naa Mursi la, Cheikh Abul Abbas al Mursi moo jumul moom la, ba xam li muy wax ak nu mu ko dajee, seet nu mu ko dingate. Nee na bi mu ñëwee ci jotaay bi muy wax ay wax yoo xam ni maanaam xam naa ne lii lu wér la, waaye tey laa ko mas a dégg, maanaam tey laa mas a, ndax day di ay détails yoo xam ni maanaam mësta déglu mel noonu. Nee na bi mu demee ci guddi gi daanaka nelawut, di xalaat, di xalaat, ci suba sa ma ne naa delluwaat ci jotaay sëñ bi. Noonu la mujjee dem ba. Waaye mi ngo kon kooku ku borom xam la ci wet yëpp, xam nga, ci jëmmi lislaam ji rek.
Ak fiq ak borom xam la, jëmmi borom xam la bi mu daata doon ab suufi. Waaye bi mu ñëwee ba ci ba mos tasawuf, ba dund ko, ba xam ko, danaa wax ne tudd Yàlla, dégg nga, mooy bunt bi, ndax moo mën a dindi càggante xol ci sa xol. Waaw, boo gisee Sëñ Tuubaa, xam nga, murid yi ko njëkk a topp, da leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Maanaam murid aw ñamam mooy tudd Yàlla, maanaam moom nga war di añee, di ko reere, di ko ndékkee, ndax mooy dindi càggante, mooy mujj sa xol, maanaam suñu borom teew ci, nga xam ne Yàlla moom doo ko fàtte ci benn anam, ci jenn jamono, te itam mbir mu ne moom nga ci njëkk xalaat. Moom loolu nag la Ibnu Ata'illah Sikandari wax ne tudd Yàlla mooy dindi, dégg nga, càggante xol ak fàtte Yàlla. Ak kooku ab départ am baaxagul, maanaam doxagul, tàmbaleegut, xam nga, dégg nga. Moo tax mu daa wax ne ginnaaw falaysa wara dikri shay'un, maanaam ginnaaw zikr moom dara nekku. Qushayri yi loolu daa wax. Mbooleem jikko yu baax yépp itam, ndax fi ne yo dox jëm ci Yàlla fi ne ak àgg ci Yàlla du dara lu may nga doon yonente bi ca jikkoom yu rafet yooyu, ndax suñu borom ku la ko gën a jege rek moo la gën a rafet jikko. Fi ne jikko ak melo yi ak ay ak càng jikko la, xam nga. Yonente bi boo gisee suñu borom lam ko taggee du ay julleeg ay koor ak yu bare bare, yooyu yëpp lu am solo la, waaye loolu lam lay jural, xam nga, inna salaata tanha anil fahshaai wal, nu nga ko waxate, wal munkari, dégg nga. Maanaam jaamu Yàlla yi day jural, da lay jural jikko ju baax ak melo rafet, melo yu rafet. Melo yooyu nag zikr dafa bokk ci li gën a gaaw ci mën koo jëmbat ci sa xol, génne ci yow ak far ci yow jikko yu bon yi, ak def ci yow melo yu mbaax yi. Moo tax Qushayri yi wax na ci bërëb yu bare bare ci mbirum zikr. Am na feneen foo xam ne daa wax ne zikr mooy ponk bi gën a dëgër ci yoonu Yàlla, nga xam ne moom ñëpp a ci jàpp moom. Wala yoo xam du tudd Yàlla benn yoon amut, mësta am. Waaw, moo tax tudd Yàlla, bu dee ku mel ne Faxruddin Razi, Faxruddin Razi moom mën nañ ne ab ci borom xam-xam la bu mag boo xam ne def na ab tafsir bu mag a mag. Razi ci bi muy tafsir walillahi al asmaul husna wax na ca ne li mën a yóbbu nit ki sawara mooy sàggante, xol bu sàggan. Xam nga suñu borom keroog maa ngi ko doon jàng, wax na suñ ci Alxuraan ne wala takum min al ghafilina, maanaam suñu borom li muy bañ mooy xafla, xol bu sàggan nga xam day fàtte Yàlla. Xafla boobu, càggante xol googi moo la mën a tàbbal sawara moom, mooy yoonu sawara moom. Càggante xol nag li koy dindi mooy sikkër. Kon zikr mooy yoonu àjjana, xam nga. Loolu la, dégg nga, Faxruddin Razi wax, dégg nga, mooy boo bëggee teqalikoo ak càggante xol, nee na na nga fonk mbooleem bànneex yi itam, bànneex xol yeeg yooyu yëpp. Càggante boo amee rek bànneex xol yi, xam nga, maanaam bakkan bi day topp bànneex, bànneex xol yëpp nag yooyu li koy lakk ci nit ki ba mu dañ ci moom, nga xam ne yu bari da koy soof, loola mooy tudd Yàlla, dégg nga. Nekk noonu ku mel ne Ahmad Zarruq, Ahmad Zarruq it wax na lu bare bari ci zikr ak solo si ci ne. Cheikh Ahmad Zarruq dara wax ne loo xam ne mi ngi ko wax ci xawaayid tasawuf. Xawaayid tasawuf téere su gàtt la soo xam mën nga ko yër ci waxtu, waaye bu ama am solo la itam ci wàllu maanaam tasawuf, ndax moom it day borom xam ci wet yépp, ci fiq ak ci tasawuf ak yeneen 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 fànn yu bare bare bari. Ahmad Zarruq dafa wax ne maanaam wax yi, wax ji, wax ju ne dafa am xaasiya bu ci ne, dafa am jagle gu ci ne. Loolu su fekkee yàgg nañ ko wax, maanaam baat boo wax rek, baat boobu fi ne ci dëgg-dëgg jëmm la. Xam nga boo gisee sëñ bi wax ne tey boo waxee lu amut, wax ji day naaw a naaw ba àgg aras, day bëtt fi fépp dem ba àgg aras, ne leen ana kisbatu fulaan, maanaam man, maanaam kisba, maanaam wax laa joo xam ne ma du ma wax ju am, waaye nag diw diw ma wax. Xam nga loolu Yàlla ci Yàlla musal. Te moom fam la koy waxale, xam nga foofu dafa doy waar, ndax aras lay dem, xam nga mën na dem feneen. Xam nga ilayhi yasadul kalimu tayibu, xam nga suñu borom wax loolu, maanaam baat yi wax ji wax, xam nga ay jëmm la. Wa wajadu ma amilu xaadiran, jëmm yooyu nag.
Baat bu ci ne dafa am jagley boppam, dafa am jagley boppam. Dégg nga, moo tax mu am jeexit itam, moo tax mu am jeexit itam. Loolu nag Cheikh Ahmad Zarruq dafa wax ne wax jëpp ak jëf yëpp lu ci ne am na sa jeexiti bopp ak jagley bopp. Rawatina nag azkaar yi, zikr moom ak tur Yàlla yi ak mboolem li ñuy defee zikr, dañoo am ñoom it seen jagley bopp. Loolu moo tax ñu am jeexit joo xam ne dañ koy mën a def ci xol, ci leeral xol ak raxas ko ak dindi ci mboolem tilim tilim yi ak dàq mboolem jikko yu bon yi, tàbbal ci itam mboolem yi am solo. Loolu itam ku mel ne Abu Ali ad-Daqaq moom it wax na ne, Abu Ali ad-Daqaq wax naa ne mooy sëriñu Abdul Karim al-Qushayri. Qushayri moom it ku ci borom xam la ci fànn yépp. Abu Ali Daqaq daa wax ne zikr mooy ponk bi gën a rëy te gën a dëgër ci yoonu Yàlla. Waaw, nga xam ne ku ci jàpput, maanaam yoonu Yàlla mën na laa rëcc te doo ko yëg. Dégg nga, dégg nga, maanaam Abu Ali Daqaq sax daa wax ne maanaam Yàlla mënoo cee àgg te jaarewoo ko ci zikr, te jaarewoo ko ci zikr. Dégg nga, wax ne zikr noonu wax mooy manshur wilaya, maanaam mooy signature wilaya bi nga xam ne tey mënoo am àgg ca sunu borom te amu signature boobu, mooy jaaroo ci yoonu zikr boobu. Waasiti itam, al imaamul Waasiti itam daana wax ne ba tey li la mën a génne ci càggante, yóbbu la ci teewlu Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla, mooy zikr, mooy tudd Yàlla kepp. Dégg nga, loolu ñoom ñëpp ba ci ku mel ne Shibli, Shibli daana wax ne ginnaaw suñu borom moo wax ne ana jalisu man dakarani, maanaam képp koo jataayoon rek am nga loo jariñoo ci moom, te suñu borom nee na boo may tudd maa ngi ñëw jataay ak yow. Ana jalisu man dakarani, xadis bi daa gën a leer ci waxin nii, waaye am na tuuti jafe-jafe. Am na xadis nag yoo xam ne moom ñoo bokk maanaa, nekke wa ana maahu ida dakarani, boobu mi ngi ci Buxaari, ak ma taxarrakat bi shafataahu, loolu mi ngi, yooyu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Yooyu moom xadis yu wér la, mooy suñ borom day ñëw ànd ak yow, ànd goo xam ni wuute na ak yim ànd ak yëpp, lim ànd ak ñëpp, gim ànd ak ñëpp. Xam nga am na maaya xaasa boo xam ne keroog ñoo ngi ko doon wax. Loolu nag Shibli da wax ne képp koo xam ne yaa ngi, dégg nga, ànd ak suñu borom, am na jeexit jum lay jural, xam nga, te jeexit jooju, xam nga, li la koy may mooy maaya xaasa boobu. Maaya xaasa boobu zikr moo koy jur. Dégg nga, kon zikr noonu la demee. Loolu ba tey mënoon nañu indi ñeneen ku mel ne tey Zunnunil Misri. Zunnunil Misri moom it ca sufiyanke yu njëkk yi la, te doonoon ku ci nit Yàlla yu mag yi. Moom daana wax ne jëmmi zikr moom li tax mu am solo mooy moo la mën a, maanaam moo la mën a jural seey ci sunu borom tabaaraka wa taala. Seey sunu borom nag moom, xam nga loolu jubluñ ci seey ak jëmm nii, xam nga loolu ñi xamul ñooy wax noonu, waaye loolu mënta ne. Waaye li ñu jublu mooy maanaam sa lépp maanaam jeex ci Yàlla. Ni nga ciy jeexee mooy lan? Mooy sam xel ak sa xalaat ak sa lépp ci Yàlla lay jëm. Nga xam ne lépp looy def Yàlla nga cey bàyyi xel, looy gis moom nga cey njëkk a xalaat, lépp lu amit sunu borom ngay njëkk a xalaat ne moo ko jëf. Maanaam coobareem ak kattanam ak melom yu sell yi moom nga gis ci lépp, moom ngay bàyyi xel ci lépp, moom ngay jëflanteel ci biir lépp. Koy jëflanteel it Yàlla ngay jëflanteel ci biiram. Zunnun Misri daa wax ne loolu nag la la ko mën a jural mooy zikr, ndax mooy jur xaybatu daakiri, dégg nga, ani dikri wala ani daakiri. Ku mel ne Abu Saïd al Xarraas moom it lu mel noonu la wax, wax ni tam ne zikr mën nañ ne mooy jur dëgg dëgg ngëm, ngëm gu dëgër dëgër ak xam-xam bu wér ci Yàlla. Loolu zikr moo ko jur. Dégg nga, Sahlu bnu Abdillahi Tustari itam daa wax ne dëgg dëgg topp Yàlla maanaam zikr moo ko jur. Fi ne ki nga xam du tudd Yàlla lu bari, topp Yàlla yi du saf ci moom dara. Daanaka dana julli, dana kii, waaye du amuk teewlu mbir mi. Daanaka julli ak ñàkk julli daa ñoo xaw a yem ci moom. Maanaam buy julli daanaka mook bu mu julli wut nekk ci marché bi wax ñoo yem, maanaam amul benn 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 différence. Boo bëggee ma am différence nag, maanaam zikr ga da ngay mos zikr. Boo ko defee ab diir, maanaam booy julli beneen cafka lay am. Boo tàmbalee julli gi, Maanaam beneen cafka ngay julli wale. Dégg nga, loolu itam Junayd al Baghdadi itam loolu la wax. Moom yaakaar naa moo njëkk a wax baat bi ma doon wax léegi, mooy manshurul wilaya. Ad-dikr huwa manshurul wilaya, fa man utiya al manshura faqad utiya al wilaya. Maanaam bu njëkk, maanaam buur yi buñ la bëggee fal wala ñu bëgg laa defal dara, ne ma ne nañ wàññi coow li, dañ lay bindal, maanaam ci këyit dañ la koy signé, dañ lay bindal aw këyit, signé la ko. Signature boobu, këyit woowu nag, fi ne bu ñu lay fal ci ba, xam nga bu njëkk communication bi amutoon, fi ne bu ñu lay fal ci bërëb sàngam, aw këyit rek lañ lay bindal, waaye signature buur bi da ci ne. Boo ko yóbboo ci dëkk ba ne leen yéen maanaam léegi fal nañ ma, maa jiite dëkk bi, bu ñu la nee lu tax nga wane këyit bi. Këyit boobu nag moom la ñuy wax mansuur, mansuur bu njëkk. Léegi nag Junayd dafa wax ne maanaam këyit woowu nga xam ne moo lay dugal ci pal gi, loolu mooy zikr. Ndax këyit woowu ku ko amut mënoo am pal gi. Moo tax zikr itam ku ko amut mënoo am wilaaya, mënoo dugg ci wilaaya. Dégg nga, wa man suliba al manshur faqad suliba al wilaya. Loolu itam ku mel ne Cheikh Abdullahi al Xarrazi Razi loolu la wax. Nee na dana wax ne adikru taamul aarifina billahi taala. Aarifuna billahi taala, seen ñam wi gën a neex mooy tudd Yàlla. Xam nga nit Yàlla dañu àgg foo xam ni dara du saf ci ñoom dara. Lekk yi du neex ci ñoom, du neex ci ñoom, du leen saf dara, duñ bëgg a lekk, duñ bëgg a naan. Loolu ni ma ko waxee léeg-léeg, xëy na sunu kilifa yii fi mujj, ku mel ne Cheikh Abdourahmane Masala mi ma doon tudd léegi, nga xam ne moom nun ban ko xamee ba léegi, nga xam ne jëmm joo xam ne daanaka maanaam xewlu bokkul ci mbiram daanaka. La muy xewloo yow 4 heures yi mën nga cee def lu xaw a jeg 100 te xam nga, ndeysaan, radiyallahu anhu wa arda. Te bu ngeen nuyoo, bu la ne nikk, nga xam ne góor nee na nikk ci sa loxo. Xam nga moo lay kooku, xam nga geneen dund am na lu muy jëfandikoo, ndax lekk moom boo ko def da ngay faatu. Xam nga moom daw lekk naan itam noonu, daana am 24 heures daanaka mën ngeen a toog, waaye ak naanam du weesu ñetti guux yoo xam ne daanaka bu nee bismillah daal di guux bismillah, daanaka boobu du ci jaarat moom. Nga xam ne dégg naa daana wax ne sax moom même bu wóorul day fàtte naan. Nga xam ne wér-dem yi ci bari boo ñëwee dañ ko wax ne da nga manqué ndox wala yooyu. Maanaam ñooñu teewul, maanaam mi ngi doon dund, xam nga am kattanam, boo jëflanteeg moo xam ne góor nga jëflanteel, bu la ne nikk, maanaam da nga xam ne borom doole ne nikk. Loolu nag am na lu muy dund, xam nga li muy dund nag mooy zikr. Zikr loolu sëñ bi lu wér-wér la. Fi ne tey léeg-léeg maanaam boo xiifee dëgg dëgg wala nga mar, boo nekkoon di tudd Yàlla ni mën ngaa ne bu fàtte xiif bi ak mar bi fi ne, ak mar bi fi ne, loolu day am. Mi ngoog, moo tax Cheikh Abdullahi al-Xarrazi Razi moo daa wax ne zikr mooy taamul aarifina, mooy dunduk, mooy ñamu wi gën a neex ci aarifuna bi lay. Xam nga loolu sax Sëñ Tuubaa wax na ko, ndax waalam bi anna dikra quutul qalbi. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa ko wax, maanaam jëmm ji daa am lu muy dunde, te mooy lekk yeeg naan yi. Ruux nag li muy dunde mooy tudd Yàlla. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, dégg nga, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Ku mel ne Cheikh Faris al Baghdadi moom, dégg nga, moom it daa wax loo xam ne itam soriwut maanaa yi ma njëkk a wax, mooy xafla moom, xafla li ko mën a dàq mooy tudd Yàlla. Dégg nga, ku mel ne Muhammad ibn Xafif Sirazi moom it daa wax ne maanaam wuyug suñ borom, suñ borom nangul la, suñ borom nangul la, lenn rek moo ko mën a jur, mooy tudd Yàlla. Waaw, tudd Yàlla mooy jur sa digganteeg sa borom ratax ba boo ne ko yaa rabbi, mu ne la yaa abdi. Waaw, foo ko woowee mu wuy la. Lahu ma yashaa'uuna inda rabbihim. Waaw, ku mel ne Cheikh Abu Nasr al Jawhari itam danaa wax ne zikr mooy buumug Yàlla gi gën a dëgër, mën nañ ne mooy yoon wi nga xam ne tey boo ci jaaree doo sànk mukk, doo réer mukk, doo texee di mukk itam, ndax da lay jural bëgg Yàlla, te kii bëgg dootu gisati li muy jëf. Xam nga man zikr lim jeex itam yi ëpp solo mooy da lay jural bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag mooy feeg àggugoo jëfe ne say jëf day xajam, ndax sa bopp rek ngay gis. Boo demee ba bëgg Yàlla nag dootoo gisati li ngay jëf, maanaam Yàllaay tax ngay jëf, te loo jëf xeeb ko, te loo jëf maanaam mu tuuti ci yow. Moo tax loolu nag la la ko mën a jural mooy zikr, mooy kaaraange gën a rëy. Ku mel ne Abu Abdurahmaan Sullami itam Moom it daana wax lu mel noonu, daa wax ne maanaam zikr moo lay jural maanaam li ñuy wax shuhud. Xam nga shuhud, ma ne mushahada fi ne lislaam jëpp li ko tax a jóg mooy mushahada. Yonente bañ ko laajee mal islam, dafa wax ne al islaamu an tashhada. Xam nga an tashhada bokkut ak an tara wala an taqula laa ilaha illallah. An tashhada meneen maanaa la, xam nga. Maanaam shuhud nag li koy jur dëgg-dëgg mooy zikrullahi taala. Shuhud nag mooy li ma waxoon léegi, gis meloy suñu borom yi ak coobareem ak kattanam ak yërmandeem ak ci mbir yépp nag. Maanaam mbir mu ne Yàlla nga ciy njëkk a gis. Loolu bu jublu nga jëmm Yàlla xam kenn mënu ko gis. Loolu moom ku la koy wax it day wax loo xam ne xamul li xew. Maanaam waaye coobare Yàlla ngay gis ak kattanu Yàlla ak jëflanteeg moom. Mooy aynama tuwallu fa thamma wajhullahi afa man huwa qaimun ala, nu ko wax rek, kulli nafsin, du noonu la, waaw, ala qaimun ala, mi nga ala nafsi wala aw kama qaal. Waaw, am na feneen wax ne wallahu wa huwa bi kulli shay'in muhit, bi kulli shay'in muhit, yu demee noonu, ak huwa al awalu wal axiru wa zahiru wal batin. Maanaa yooyu loolu lay tekki, mooy suñu borom ngay jëflanteel ci lépp, dégg nga. Loolu nag mooy dem ba suñu borom. Loolu nag sëñ bi mooy dëgg-dëgg wilaaya fi ne. Xam nga loolu sëñ Tuubaa bi mu koy wax, bi mu wax wusool àgg ci Yàlla, dafa wax ne àgg ci Yàlla mooy àgg ci di gis Yàlla ci lépp, di jëflanteeg moom ci lépp. Loolu mi ngi ci majmuwa bu mag bi. Loolu nag si ku mel ne Abu Abdurahmaan Sullami dara wax ne li la koy may shuhud boobu, mushahada, dégg nga, mooy zikr. Ndax suñ borom moom fadkuruni adkurkum, loolu la wax. Wax na ci yu bare bare itam, wax na jeneen wax, damay tënk rek. Ku mel ne Ahmad ibn Muhammad ibn Maskawi itam moom wax na lu am yu bare bare ci mbirum zikr. Wax tënk bi mooy daa wax ne xam nga xel léeg-léeg day jeeñeer ay mbir yoo xam ne demewut noonu. Maanaam wëhmu dafa yomb. Wëhmu fi mu ne nit ki tey bu doon bu lëndëm mu nekk fii, xam nga daa am ñoo xam ne dañuy mën a tiit bu ñu nekkee fii ci biir lëndëm gi, dañuy jàpp ne am na kuy ñëw, dañuy jekkee yëg ne am na kuy ñëw. Fi ne loolu bañ ko yëgee rek day jekkee mel ne daa am lu yëngu nag luñ dégg, nga xam ne moom fi ne dara yënguwul, waaye moom xelam ci xel, loolu lépp ci xel mi lay jëfee. Loolu la ñu tuddee wax mu mooy da ko defee rek. Waxum boobu nag ak mboolem melo yi nga xam ne maanaam baaxul ak demewut noonu ak loo xam du dëgg, loolu li ko mën a dindi, lënt lënt yooyu li ko mën a dindi ci xel ak ruux ak doomu aadama mooy zikr. Loolu ku mel ne Abu Cheikh Ahmad ibn Muhammad al-Maskawi loolu laa wax. Qushayri yi waxoon naa ko léegi, wax ne moom wax na ne maanaam zikr mooy buntub, mooy yoonu Yàlla dëgg-dëgg, dégg nga. Ku mel ne Cheikh Abdullahi al-Harawi borom Manazilu Sairin moom it wax na ne maanaam fàtte Yàlla ak càggante xol moom zikr moo ko mën a dindi, dégg nga. Abu Hamid al-Ghazali itam wax na lu bare bari ci zikr, wax na ne zikr mooy tax sunu boroom mën a dëkke sa xol. Xam nga sunu boroom moom wax, sunu boroom xam nga amul bërëb, waaye xolub doomu aadama léeg-léeg sunu boroom maanaam mooy bërëbam ci waxin, maanaam du la jege dafi wàcc loolu, wala iyaazu billah, loolu benn borom suufiyanke sax mosu ko wax, seeni noonu rek ñoo leen di wax lu yu mel noonu. Waaye liñ ci jublu mooy sunu maanaam xol bi day mujj doo fàtte Yàlla, sunu borom moom ngay maanaam moom ngay gën a fàttaliku ci lépp, lépp lu xew moom ma nga xam ne moom ngay jëflanteel. Loolu lañ jublu ci xol boo xam ne suñu borom du ko dëkk, nga xam ne day am xuduur ma Allahi taala, teew ak suñu borom tabaraka wa taala. An taabudallaha ka annaka taraahu, ni ko yonte bi waxee, waaw, day mel ne kuy janloog moom subhanahu wa taala. Loolu nag Abu Hamid al Ghazali, imaamul Ghazali daa wax ne loolu moom it dëgg dëggi, dégg nga, maanaam teew googu leen rek moo ko mën a jur, mooy zikr, tudd Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani itam wax na ne maanaam xol yépp ak xel yépp jàppal ne dañoo gumba, dañoo gumba. Bu ñu àggut ci gumba itam dañoo wànnent. Wànnent boobu ak ngumba googu nag la ko mën a dindi mooy zikr képp moo ko mën a dindi.
Xam nga xol mi ngi mel ne seetu, ni ma ko waxee lu bari ba, xol moom moo ko seeto yam. Seetu xam nga léeg-léeg mu taq, bu taqee maanaam image bi ci tàmpe du leer. Fi ne bu xaree nii itam man mën naa jàkkaarloo jàkkaarloo jëm ji def ñaari jëmm, nga gis fii gis fee, nga xam day mel ne ñaari wet, ñaari nit lañ, xam nga loolu, nga xam ne lam gis leerul, xam nga. Waaye bu setee nag leer naññ nag, la cee tàmpe day leer naññ. Waaye seetu gis nga boo ko jëmaloon ci garab gi, garab gi képp moo ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci mbaar mi, mbaar mi képp. Boo ko jëmalee ci politique bi, politique bi képp moo ci ne. Boo ko jëmalee Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa képp moo ci tàmpe. Moo tax mbir yi daa leer, xam nga. Maanaam yow fu la neex nga jëmale sa xol, bu la neex nga jëmale ko politiciens yi ak mbër yi ak làmb yi ak yi ñuy wax ci rajo yi, gaa yi ñu doon bañ a tudd. Ñooñu képp ñooy ne sa xol, boo faatoon ñooñu cee ne, ñooñu ngay dekk waale, xam nga. Boo ko jëmalee ci Sëñ Tuubaa nag ak Yàlla ak yonente bi, ñooñu képp moo ci. Mi ngi mel ne onde rajo yi, onde bi xam nga da ngay bës di wëlbati ba mu yàgg nga jàpp foo xam ni, dégg nga, day jàng xasida, xam nga, waaye mën ngaa jàpp keneen koo xam ne yeneen lay wax. Xol doomu aadama noonu la demee. Dégg nga, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani da wax ne maanaam lii dindi ngumba xol ak xel ak ruux mooy zikr, mooy zikr. Dégg nga, moo mën a wuññi xol, raxas ko ba mu leer naññi, nga xam ne boo leerug Yàlla da ciy mën a tampe. Dégg nga, waaw. Léegi nag bu ko defee nag, nee na bu leeree naññi nag, xam nga bu janloog jant bi, xam nga jant bi ci moom da ci daa tampe, xam nga leer googu da ci daa tampe. Nga gis jant bi mel ne mi ngi ci seetu bi, fekk jant bi nekkul ci seetu bi, xam nga loolu mu ñuy wax xol bi, xam nga ak li ñuy wax ne suñu borom da koy dëkke, maanaam suñu borom nekkul ci biir, waaye xol bi daa leer ba xam nga seetu bi fi ne boo ko jëmale bi da ngay gis ne jant bépp tampe na ci kii bi, wala garab gépp mi ngi ci seetu bi, fekk maanaam garab gi jógewut fa mu nekkoon, waaye nag seetu bi itam maanaam am na lu ci ne loo xam ne garab la, xam nga. Mi ngoog. Xam nga moo tax sëñ bi maanaam Yàlla wut Yàlla ak zikr yu demoon noonu, loolu àdduna boppam la boo xam ne boo ko musul nii wala duggoo ci, maanaam bu la neex nga wedde lu la neex, xam nga mën ngaa toog fi ne jant sax amut, sëñ bi, gaa yi dañuy wax jant amu fi, ñun la waaw bismillah jant amut, wala nga yor sa paaka maanaam sa jeesi ne ku wax ne jant am na ma rendel, gaa yëpp ne jant amut, waaye ñëpp xam ne jant bi am na, xam nga maanaam mbir yi noonu la demee nag. Mboolem gaa yi fi ne dañoo fase àdduna moom, xam nga lii moom Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam wa kasfuna asraarahu laysa yaliq, noonu mu waxee, maanaam ay mbir la yoo xam ne toog nii rek lekk ga naan ak nekk sa jàmm nii, loolu muy la nga xam ci dara. Man daaqa arafa wa man lam yaduq inxaraf, lakinahu bi gayri dawqin ma duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri. Waaw. Kon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani loolu la ci wax, wax ne mooy waruwaay wi la mën a yor ànd ak yow ba nga àgg ca àgguwaay góor Yàlla yi. Cheikh Ahmadu Rafaa itam mu mag ma loolu la ci wax, wax ne fi ne zikr moo mën a dox sa diggante ak seytaane, mooy sàmm sa xol ba seytaan du ci am yoon. Seytaane moom sëñ bi ku am fula la, te mi ngi toog di yër sa xol, di janloog li ci ne lépp. Léeg-léeg mu tëmbal ci ay mbiri boppam. Bu la gisee nga jëm ci yu baax fi ne du la tëmbalal yem mi tëmbalee gaa yi, xam nga yeneen la lay tëmbalal yoo xam ni maanaam day dëppoo yi nga bëgg. Fi ne waa ji bëgg lu baax nii ak kii mbir yu baax yi ci lay jaare, dañuy xut li suñu borom tudde xutuwaati seytaan, di la ñoddi di la xëcc ba dugal la ci yeneen i mbir. Xam nga sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax ne da ngeen moytoo gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, ku Yàlla réer nag seytaane wommat la. Maanaam li fekk yaa ngi ànd ak suñu borom moom seytaan du mën a agsi ci yow, waaye bis bu la Yàlla réer rek maanaam seytaane wommat la. Te la muy def mooy di la tëmbal ci ay, tëmbalal ay xalaat ak i mbir yoo xam ni da ngay mujj jàpp ne mbir mi nii la demee, ba mujj nag mu sànk la nag. Xam nga dinaay wax lu bare bare ne tasawuf sëñ bi maanaam ku ci amut yoon wu wér te leer, amoo sëriñ bu wér itam boo àndal, li gën mooy nga nekk jullit simple rek, bañ a dugg ci mbir tasawuf. Ndax sëñ bi, xam nga Sëñ Tuubaa li mu wax ne fa innahu yaxuudu fi bahri rada, fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada. Maanaam ma nee na ab mënning la moo xam ni tey boo ci tàbbee te àndoo ceeg sëriñ boo xam ni bu ko mate la, nee na yow yaa ngi xuus ci géejug alkande. Loolu moom jamono ji daal leer na ñoom, dangay gis ñoo xam da lay wóor na ñi moom sànku nañ bu yàgg sëñ bi, maanaam te ñoom jàpp nañ ne ay aarifuuna billahi lañ.
Maanaam jàpp nañ ne ñoom ci maarifa lu nañ wax ko, jàpp nañ nga xam ne dañ noo xeeb daal, yéen jàpp ne yéen ci téere yi ngeen ne, te ñoom sànku nañ, wóor nañ ñi maanaam bu ñu dëpput moom ña ngi ci yoonu sawara. Nga xam loolu doo ci am sikk sàkk. Te loolu mooy li Sëñ Tuubaa wax, maanaam tasawuf day ab àll la boo xam ne manding la moo xam ne mëh mëhi tasawuf la ko tuddee, bi xayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa. Waaw, moo tax Cheikh Ahmad Rafaa'i al mu mag ma, qaddasallahu asraarahu, wax na ne li la mën a sàmm nag, sàmm sa xol ba seytaane du la mën a womat. Xam nga seytaane, sëñ bi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi ma waxoon léegi, wax na ne doom ji moo ko nettali, nee na am na jamono yoo xam ne daa dugg xëlwa, xam nga ay nekk ci biir àll ba nag, moom lañ daa génn dëkk bi dem ci àll ba di fa def xëlwa diir bu yàgg boo xam ne lekkut naanut di woor, dem nag ba sonn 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 sonn. Benn bis nee na bi ne ba sonn ba nga xam ne daanaka daal faatoo des, mu jekkeek rek ndax mar wu mett ci digg àll bi, mu jekkeeki asamaan si tàmbalee xiin taw. Bi mu tawee mu taataan fexe ba naan. Bi mu naanee nag ba toog di sant Yàlla, fekk na boobu wooroon na, xam naa ba doog kooram. Jekk-jekk mu gis ak leer di tàmbali di leer di leer di leer ba leer naññi. Benn jëmm nag, genn kàddu génn ci leer gi ne ko: Abdou Khadir nag, yow sama jaam bi nag, wax dëgg Yàlla nag, lii ma la jaral nag, li nga xam ne jaral naa la ko, jaralu ma ko kenn ci gaa yi. Gaa yëpp ña ngi seen kër di nekk ci yeneen. Léegi nag ginnaaw àgg nga fii nag ci man fi ne, sant naa la. Léegi nag bàyyil jaamu Yàlla yëpp teg ko fi. Faayil kabir mu mag ma loolu la daa wax. Wax na ci yeneen lu baree bari, wax na itam leeru xol itam zikr moo ko mën a def. Waaw, bismillah. Waaw, demal jël basang, lalal foofu basang. Ba tey Cheikh Abdourahim al Maghribi al Qanaayi moom daana wax lu amoon solo, daana wax ne zikr mooy jur maanaam mbindeef yi ak nit ñi woyof ci sa xol, nga xam doo leen bàyyi xel. Daa am ñoo xam lu bari luñ bëgg a jëf ci lu baax, leen ko tey jëf mooy nit ñi ak nuñ koy gisee ak li gaa ñi wax ak yiñ lay jëwee ak yooyu. Loolu nag li ko mën a woyofal sa xol, nga xam doo faale kenn, nga xam ne Yàlla képp ngay wut ngërëmam, te moom lu dul Yàlla daanaka li ñuy wax wala yaxaafuuna lawmata laa'im, mooy ñi sufiyaan ngi tudde almalamatiya, nga xam ne moom amuñu kenn ku ñu bàyyi xel say wax yooyu. Wala takun li kalaami naasi multafitan, di Sëñ Tuubaa daa wax. Loolu la la ca mën a yóbbu mooy zikr. Loolu la Cheikh Abdourahim al Maghribi daa wax. Najmuddin Kubra, Najmuddin Kubra ci nit Yàlla yu mag yi la. Waxoon naa keroog ne mooy sëriñub Baha Walat, Bahawuddin Walat, dégg nga, moom mooy sëriñub, mooy baayub Jalaaluddin Rumi. Waaw, Jalaaluddin Rumi. Ba tey mooy moom taalibeem yëpp ay awliyaaw lañ, niñ koy waxee, moom taalibeem yëpp ay awliyaaw. Am na beneen taalibeem boo xam ne Baaxar si, yaakaar naa la Baaxar si moo tuubloo ki ñuy wax Baraka Xaan. Baraka Xaan moo njëkk a tuub ci maxul yi ak tataar yi. Nañ mu diin moom yi nag, Nañ mu diin Kubra daa wax ne maanaam tudd Yàlla moo mën a jur, dégg nga, maanaam melow suñ borom ak dëggu ak dëgg ak dëggal dëgg dëgg. Li ko mën a jur ci sa xol, dégg nga, mooy tudd Yàlla. Maanaam tudd Yàlla moo la mën a yóbbu ci dëgg gu wér, gu wér, nga xam tey ay caaxaan doo ko amati. Waaw, doo ko tal sax nag, doo tal ay caaxaan, dégg nga. Maanaam melo suñu borom yooyu li ko mën a jëmbat, melo yi nga xam ne tey doomu aadama mën na ko am, mën na ci am dara, loolu li ko mën a jëmbat ci sa xol, loolu mooy tudd Yàlla. Mooy dindi mbooleem bëgg-bëgg yeeg bànneex yeeg yi nga xam ne moo mën a tee nit kee dox jëm ci Yàlla. Nee na loolu tudd Yàlla moo ko mën a dindi. Ba tey Omar Shahrawardi, dégg nga, daana wax moom it ne zikr moo mën a dajalewaat sa xol. Xam nga xol day tasaaroo, xel mi mi ngi ci marché bi, lee ma nga ca la nga doon jaay te agut, lee ma nga ca kala amel bor, lee ma nga ca, dégg nga, maanaam reer bi noppeegut, lee ma nga ca, xam nga xel mi de tasaaroo. Léegi dajale ko muy menn xel nag, nga xam ne ci lenn le ne, ci Yàlla rek le ne, loolu zikr moo ko mën. Waaw, loolu la Omar Suhrawardi daa wax. Cheikh Muhyiddin Ibni Arabi itam mu mag ma dadaa wax ne moom maanaam moom wax na lu bare bari ci zikr, doon day waxam nag day aaje moom du leeral yu bare bare, waaye daa wax ne zikr, dégg nga, bokk na ci lim daa wax bokk mooy zikr mooy jur nafas, nafas li ñuy wax nafasu Rahman. Am na meneen maanaa yu bari yu mu koy waxee, waaye nafas maanaam leer daal, mën na ko fi leer, maanaam moo koy def ci sa xol ak say wax ak say jëf. Am na ñoo xam ne tey say baat bu ñu la wax rek mu jeexital ci yow. Waaw, xam nga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi ma waxoon, mën naa ko ci misaal, mu wax ne dafa am diir bu yàgg moom danaa jàngale ci Bagdad, moom saa jàngale mbooloo mépp ay ñëw. Waaw, tey waxam daanaka jataay mën na ne daanaka ñëpp dañuy jooye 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 jooy, waxam daa am jeexit. Daa am diir boo xam nag daa wéradi, nga xam ne génnut. Doom ji nag ñëw toog di def jat, di def waxtaan, bu waxtaanee, dégg nga, gaa ñi nelaw, ñi kii kenn déggu ko, wax ji amul jeexit. Gaa yi daanaka ñii ñaa ñëwit, bu ñaar ñëwee boo léegi keneen ñii toog. Léegi nag benn bis nag maanaam mu dem, mu ñëwut nekk jotaay bi, daanaka kenn déggul li muy wax. Bi baay bi génnee, Cheikh Abdou Khadir mu wax ñaari baat rek: "Ees xaalukum hada?" Maanaam jotaay ñëpp yuuxu, ñi yuuxu. Xam nga lu xorom, maanaam lim la mooy yéen seen xaal bi lu ko indi. Fekk xam nga baat yi, maanaam jëmm yee bokkul, xol yee bokkul. Abdou Khadir xam nga xol ba daal leer naññi. Waaw, nga xam ne maanaam baat bu mu la wax doon du mbirum Yàlla itam, nga xam ne mbirum àdduna itam, teewul day jeexital ci yow. Dégg nga leer googu nag, dégg nga nafas boobu nag, maanaam zikr moo koy def ci nit ki. Waaw, loolu itam mel na ne mënoon nañoo wax ñeneen ñu gën a bari sëñ bi man natt buñ nattoon waxtu yoo xam ba xam. Waaw, mënoon nañu wax ku mel ne Cheikh Abul Hasan Saadili itam wax na lu am solo ci ne zikr mooy jur li ñuy wax tumaninatul qalb, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Waaw, Cheikh ngok loolu koy lu mel ne ku mel ne Imaamu Nawawi itam, nga xam ne moo sara, dégg nga, saxiixu imaam Muslim, yaakaar naa la sara. Waaw, Imaamu Nawawi itam moom dara wax ne huwa baabullahi al azam al maftuuxu baynahu wa bayna abdihi, maanaam zikr mooy buntub Yàlla bi gën a mag, suñu Borom ubbil nu ko, nga xam ne moom boo bëggee dem ci Yàlla faw ci ngay jaar. Dégg nga, Ibnu Sab'in itam, dégg nga, daana wax itam ne zikr mooy ñaan gi gën a wér ci xeeti ñaan yi. Fi ne ñaan yeeg ak yi ngay def yépp, neen li ko gën a gaaw mooy ngay tudd Yàlla rek, ndax loolu yonent bi ci wax moo wax ne suñu Borom wax na ne boo ma dee fàttali, boo ma dee tudd, dégg nga, te ñaanoo itam sax, dinaa la jox lu ëpp solo li may jox ñiy ñaan, ndax suñu Borom xam na li nga bëgg lépp, te lépp la lay jox na nga ko bëggee wala lu ko gën a kawe. Moo tax Ibnu Sab'in daa wax ne mooy ñaan gi gën a gaaw, donte yow sëkkuwoo, mooy ñaan gi gën a gaaw. Ibnu Atala Sikandar itam wax na ci moom, yaakaar naa waxoon na ay waxam, wax na yeneen yu kii, moom nañu wax itam ñeneen ñu baree baree bari li ñu wax ci zikr, waaye xëy na loolu lépp du fi xaj, kon mën nañoo taxaw foofu. Yaakaar naa bii di ñëw nag, insha Allahu taala, moom ndax zikr du jeex. Zikr moom mënoon nañ cee def tey fii ba déwén ci waxtu yi, buñ ci doon wax du jeex, waaye dañ doon wax solo zikr ci Alxuraan ak sunu si Yonent bi ak waxtu yi nga xam ne moom la, ndax waxtu yooyu moom lañu def waxtu awraad yi, xam nga, suba ak ngoon, yooyu yëpp Yàlla ci moom Alxuraan moo ko wax ci Alxuraan, Yonent bi wax ko itam ci xadisam. Maanaam su fekkee yàgg na ma wax ne yi ñuy def nii, maanaam lu ci génn sunna si Yonent bi amul, la ci wér boog la wér la ñu koy def, amul lu ci génn sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon yooyu yaakaar naa boo seetee jataay yi weesu xew daa toftalawut nag, ndax dañuy gëj a def, waaye yëpp wax nañ ko. Bii di ñëw, insha Allahu taala, dañ taxaw ci loo xam ne mënta ñàkk ci wàllu wérd, te mooy dama jàpp ne maanaam bokk na ci ëpp solo, nga xam ne duñ ko waxtaan lu bari, waaye lu ko mat di waxtaane la. Ñoo ngi ko doon wax ci fan yee, mooy gis Yonente bi ci lu nelaw mu jox la wird wi. Xam nga ñu bare bari leen dox seen diggante ak wird Mooy mënuñoo jàpp ne yonente bi tey nit mën na ko gis, dégg nga, ci ay nelaw. Nin tooge nii mu jox la wérdu wi. Loolu am na ay lëntal yu bare bari yoo xam ni tax na loolu daal mënuñu ko jàpp. Ñoom mboolem yi ñuy wax ci tasawuf yu ci bari mën nañ ko jàpp. Dama am sama koo xam ne suñu mbokkum su salafi la, Yàlla def mu mas a ñëw fii nuy discuter yu bare bari ci yi ñuy def ci mbirum tasawuf yooyu, muy la ci bari ma leeral ko la ma ca xam. Nga xam ne moom njëlbéen gi yu bari da koy bañ, waaye nag mujj gi yee léeg-léeg mu nangu mbir yi, léeg-léeg mu xaw a kii yu bare bari yoo xam ne xam naa ne gën naa woyof ci moom na mu ko jàpp woon. Waaye ci mujj gi li ma mujj wax mooy man yii yëpp daal xam naa ne man mën naa koo nangu ba mu des nag gis yonente bi ci ay nelaw mu lay joxe mbir, loolu daal moom wax dëgg mënu ma ko jàpp. Moom lal ma nga xam ne ñoom foofu la ñu am jafe-jafe. Moo tax kon bala ñoo dugg ci wirdu faaw ñu taxaw ci boobu, donte benn jataay lay doon, ñu def ko ci gën a détaillé, ndax keroog am na lu ñu ci doon juñ ci yeneen bërëb, waaye booba daa xataay bi ak yooyu, fii mooy gën a yaatu insha allahu taala. Zikr itam kon mën na maa jeexal foofu ne wax ne zikr itam dafa am ay jeexit nag. Ne jël bi ñuy wax nag, jëlu murit léeg-léeg zikr moo ko jur nag léeg-léeg. Moom la ñu tuddee wajd ak tawaajud, dégg nga. Loolu nag li ko sabab, gàttal gi rek ngir ñu tënk, mooy maanaam ndab yi moo bokkut. Sëñ Tuubaa mu baax ma dara wax ne bu ma kenn xarab, kuy xarab na xarab, dégg nga, lawbe bi yett ndab yi. Xam nga ruux yi moo ki ndab ñoo xaw a nuroo. Am na ñoo xam ne seen ruux mën naa dékku, xam ne leer gu zikr day akke ci ruuxuk nit ki. Leer googu nag dafa am ruux yoo xam ne mën nañ cee dékku lu bare bare, am ñoo xam ne mënuñ cee dékku lu bare. Xam nga li suñu Borom wax ci Alxuraan: anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadriha. Maanaam bu asamaan si doon taw ndox, xur wu ne nam toll rek noonu lay duyee. Am na xur yoo xam ne xur su tuut la, xam nga, bu amee ñaari toqi ndox rek fees del. Am ñoo xam ne tey mën nañoo am 100 mètre cube te du tax ñu fees. Am ñoo xam ne dëkk bépp ñu leen ko duyaloon ci ndox yi du tax ñu fees, xam nga. Noonu la defee. Daa am ñoo xam ne mënuñoo dékku dara, xam nga, luñ dékku lu tuuti tuuti, maanaam jeexit ji feeñ ci seen jëmm, maanaam seen jëmm du ko àttan, nga gis ñu yëngu. Yëngu boobu nag moom lañ tuddee wajdu. Wajdu nag am na ñoo xam dañ koy taataan, nga xam dañ koy yàkkawli ko ak di ko bëgg mu ñëw. Loolu nag ëpp, loolu moom sikk la, xam nga, jafe-jafe la itam. Loolu shahwa xafiya la, moom du lu ñuy taataan, du looy gàttandu, du looy gunge itam. Waaw, te lu loo maanaam loolu itam loo ca mën a maanaam njël loolu ak doy di la, xam nga, ak doy di la moom, ak doy di la. Maanaam li am solo mooy kilifa yu mag yi, xam nga mag ñi dañ daa wax ne maanaam mbër muy daanu du ub làmb mukk. Kooku maanaam mbër mu ndaw la, xam nga, mbër mu ndaw doo daanu, xam nga, mbër du daanu dëgg-dëgg, mbër dëgg-dëgg muy ub làmb, xam nga, du daanu. Waaw, boo dee def léeg-léeg nga daanu, xam nga, yow doo ub làmb ji. Maanaam mbër mu ndaw mooy def, mooy daanu léeg-léeg, waaye mbër mu mag du daanu. Moo tax ab jël loolu tawaajut mën naa xew ci biir nit ki, dégg nga, ruuxam, dégg nga, ubale àdduna sépp ci ay yuux ak jël, te kenn du ko xam ci ñi mu bokkal jotaay. Donte nag xol yi danañ ko yëg, maanaam jotaayam bu ñu fa amee ku am wajd, xol yëpp da leen di maas. Loolu itam mënoon nañ ci wax lu bare bari, waaye xam naa ne lu ci bari wax nañ ko ba tey. Moom la ku mel ne Cheikh Abou Madiane Xaws waxoon ci baytam yu am solo, wax ne: wa qul lilladi yanha an il wajdi ahlahu ida lam taduq maana sharabi lhawa daana ida ihtazat al arwaaxu shawqan ila alliqa naam tarqusi al asbaaxu yaa jahil al maana. Am beneen riwaaya boo xam ne tamayalat al asbaaxu yaa jahil al maana. Dégg nga, maanaam ruux gi moom bu fàttali ko Yàlla rek faw mu yëngu. Bu yëngoo nag, noonu mi ko waxee, lépp mën naa yem ci biiram, mën naa dem nag bu feeñ ci cër yi. Loolu moom léeg-léeg zikr ba tey mooy jur loolu, mi ngoog. Kon yaakaar naa mën nañu taxaw foofu. Bu ko defee nag, bu fekkee ne am na laaj ñu mottale ko, insha allahu taala. Sëñ Seexuna, noo ngi leen di siyaar bu baax, noo ngi siyaar bu baax. Alhamdulilah. Bismillah, bismillah. Waaw, ak way dencante yi, loolu de xanaa def nañ jotaay bu gudd gudd. Loolu ab darsa lay laaj, loolu ab darsa lay laaj. Léegi loolu ab darsa lay laaj. Moom la ci ëpp solo mooy jigéen gi moom am na ay xaq, am na ay xuquuq, li ñuy wax ay xuquuq, am na ay waajibaat itam.
Góor gi noonu, kenn ku ne dafa am loo xam ne moo la war, nga xam ne ay warteef la, am loo xam ne nag ay xàq la yoo xam ne da nga ko amel sa morom. Bu dee soxna si, la ca jiitu mooy la ca jiitu, te mën nañ ne moo tënk mboolem xuquq yépp rek, ndax xaq yi ñu bari dañ koy détaillé, waaye mën nañ koo delloo ci benn xaq daanaka, mooy topp borom këram. Topp borom këram, topp nag dafa am ay détails nag, détails yooyu mooy yeneen xuquq yi. Topp borom këram, loola moom mooy xaqi borom këram ci moom. Di feeg mi ngi koy topp, borom këram bi moo ko da ko war a yor, li ko war ci moom lépp da ko war def. Bu demee ba toppatu ko fi ne borom kër bi, maanaam lislaam tegatu ko yim ko tegoon. Fa in ataanakum, ni suñ borom wax, maanaam fa in ataanakum mooy bu fekkee ne dem nañ ñu ngi leen di topp, fala tabghu alayhinna ni ko sabilan, ni ko suñ borom waxee. Maanaam buñ nee ba maanaam toppatuñ seen borom kër, loolu ba borom kër bi maanaam dara waratul leen ci ñoom, dégg nga. Bu dee jigéen gi nag, moom xaq yi ko borom këram amel, moom it mënees na ko tënk ci dëkkal ko ak dëkkoo ko, dégg nga, maanaam nafaqa bi muy du ko dundal ak dëkkal ko ak di ko woddu, maanaam dëkkoo ko ak dëkkal ko. Loolu mooy gàttal gi nga xam ne mooy yor ko ci dépense am, maanaam dépense bi, mboolem li nga xam ne moom la aajowoo ci wàllu dépense ak yi muy soxlawoo ci lekk ak naan ak koddaay, loolu borom kër bi la war, dégg nga. Wutal ko bërëb bu mën a dëkk itam, boo xam dafay nekk te du maanaam soxlaal keneen dara, du jote keneen dara, loolu it ba tey ci ay xàqam la, dégg nga. Léegi yooyu ba tey nag amaan na détails yu bare bare yoo xam ni yaakaar naa def nañ ci jataay boo xam ni mat na 2 waxtu, yaakaar naa mu ngi ci jumtukaay yi. Boo liggéeyee xëy na bu ko matee nu gën cee taxaw. Mi ngoog. Am na xaq yoo xam ne dañ ko bokk, ñetti xaq la: xaq yoo xam ne borom kër gi moom la ko jigéen gi amel, am yoo xam ne jigéen gi moo ko amel, moom la ko borom kër bi amel, am yoo xam ne ñoo ko bokk ñoom ñaar. Yooyu nag la jëpp solo moom it mooy dund dundin wu tegu ci njekk ak teraanga, kenn ku ne, dégg nga, di jëflanteeg sa morom jëflante bu rafet te di suturaal sa morom ak yéen demee. Loolu moom it moo dajale mboolem xuquuq yi nga xam ne mustaraka la. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Bismillah. Ja koy teewe ab lim la, waaw. Lim diwaan ba, maanaam ña koy teewe. Ndax matoon nañ lim boobu. Xam nga diiwaan moom, sëñ bi, maanaam lu mat a xam la. Maanaam mbirum diiwaan ci moom, maanaam daa mat a daa xam nga diiwaan sufiyanke yi dañ koy wax, waaye ci misaal la ngay njëkk a xam mooy fi ne am na ñu ne benn diiwaan la, waaye am na ñu ne du ay diiwaan yu bare bare la. Xam nga loolu foofu la tàmbalee. Am na ñoo xam ne ku mel ne Cheikh Mouhidine Ibn Arabi day wax ne maanaam diiwaan du benn diiwaan, ay diiwaan yu bare bare la. Fi ne tabaqaati awliya yi, kenn ku nekk seenub diiwaan. Awliya yi xam nga ay tabaqaat lañ. Am na ñoo xam ne tey, xam nga bu dee niñ koy waxee, nga xam day am ku ñuy wax al qutbul xaws. Qutbul xaws mooy ki gën a kawe moom ci ak mbaax ci wàllu ci wilaaya, nga xam ne mooy kilifa ak awliya yëpp. Waaye am na ay aqtaab, xam nga yeneen aqtaab yoo xam duñ agguñ ci qutbul xaws, waaye ay aqtaab lañ. Ci biir qutbul xaws itam ginnaawam am na ñuy wax al imaamaan yi. Imaamaan yi itam duñ kenn du ñaar, fi ne ay imaamaan yu bari, ay imaam yu bari lañ. Bu dee bu seen ginnaaw it ña ca toppaat mooy awtaat yi, nga xam ne ñeent la ñoo xam ne ñoom lañ ci groupe boobu. Waaye groupe bu ne fi ne tey ak seen groupe bu bopp. Xaw ma li ma wax leer na am déet. Man awliya yi ay tabaxaat lañ, awtaat yi ak abdaal yi ak maanaam mu dégg nga afraad yi. Fi ne am na ñu tuddee al fardul jaami, xam nga dañ ko wax al fard. Afraad yi ñoom fi ne tey bokkuñ ci awliya yi nga xam ne kenn leen yilif, ñoom kenn yilifu leen, seen yoonu bopp lañ ne, seen mbiri bopp lañ bopp. Gaa yi xam nañu leen dara sax nag, mënuñu leen a contrôler, kenn du leen jox ndigal, te ñooy moom la ñu tuddee afraad yi. Léegi nag ki gën a mat mooy ki nga xam te daa boole xutbaaniya ak xawsiya ak fardiya, fardi nga xam ne al fardul jaami. Yaa ngi dégg?
Léegi nag ci biir catégorie yooyu day am catégorie boo xam ni tey ña ca bokk daa am fu ñu daje, catégorie bee ña ca bokk am fu ñu daje. Xam nga ay catégorie lañ, kenn ku ne moo tax am ñu wax ne ay dawaawin yu bari la, gox bu ne ak seen diwaanu bopp. Xam nga bu dee Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci Ibris moo net li diwaan boo xam ne mooy ba nekk Makk, gaa ñëpp tëral jàpp ne loolu rek mooy diwaan boobu, fekk diwaan boobu benn mën naa nekk benn rek ci diwaan yi, xam nga. Moo tax munu bul ko jéem a tënk ci ab lim naa nangam ñoo koy teewee. Moom diwaan ba mu fekkee Abdoul Aziz Dabakh, xam nga ci Ibris moom wax na la diwaan ba na ko fekk, nga xam ne ña fa nekk ka koy jiite yaakaar na ab maliki lay doon, nangam nangam, wax protocole yaag ña koy fekkee. Waaye loolu maanaam benn diwaan la rek, xëy na du yeneen dawaawin yi, xam nga. Maanaam ña ne foofu fépp bu am na ñu leen féete kaw ci ay awliya ñoo xam ni ñii xamuñu sax ne ñooñu am na ñoom déet. Xam nga Yàlla sëñ bi nguuram gi daa yaatu tam mbiram yaatu, xam nga. Moo tax loolu moom boo bëggee tënk wala boo nga dem ci diwaan, Yàlla mën la ubbi, maanaam mën ngaa dem ci diwaan fekkoo fa diw sangam, nga ne ah gaa yi nekkuñ ci diwaan bi. Fekk yow maanaam ne xam nga loolu ci misaal adduna si fi ne dëkk bi, xam nga am nañ li ñuy wax commune rurale, nga xam ne tey conseil, nu ñu ko waxatee, mairie bi, xam nga day am ay conseil bopp. Waaye boo demoon Touba, xam nga seen mairie bopp la ñu, xam nga am seeni conseil. Tey boo demoon ci conseil mairie bi, da nga ne fekkoo fa sëñ Cheikh Sour, da nga ah Cheikh bokkul ci conseil yi dëkk, fekk moom mën naa mutu mairie bi Touba la bokk, xam nga mu wala bu beneen bërëb seetlu nga ne bu ko maanaam mbir yi noonu la xaw a demee. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Moo tax bul tënk gaa yi Sëñ Tuubaa yaroon nag, ñoom moom weesu nañ gaa yi yëpp, ñoom moom ñu mat sëkk lañ ci wet yëpp. Waaw, ñoom dañu àgg ca dëgg-dëgg àgg waaye ndax ka leen yaroon tërbiya leen, kooku mooy sangub góor Yàlla yi, dégg nga, mooy centralu courant beeg mbir yi nga xam ne mooy tëbb gaa ñëpp. Kooku ku jële ci moom kenn du ëpp, mooy ëpp doole ñëpp. Xam nga moo tax sëñ Moussa, sëñ Mbay Jaxate mbaax mu ne ko murit yi nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon, te sëriñ sa woon ay góor lañ sëñ bi de, te yor seen diwaan ak lépp, waaye gaa ñi ñoom it seen diwaan yi bopp lañ yor. Moo tax yooyu daal doo ko tënk ci wenn melo. Fi ne sufiyanke tasawuf moom sëñ bi, kenn ku ne ak sa doxu bopp, kenn ku ne ak sa tajriba bopp, kenn ku ne la nga gis ak la nga xam képp da nga jàpp ne loolu rek mooy yoon wi. Boo gisee wax ji wuute loolu la fi ne. Fi ne boo gisee jëmmi tasawuf sax niñ ko xamle, sëñ bi wax na ne junni xamle yu bokkul la, ndax kenn ku ne la ngay dund rek loolu ngay xamle. Moo tax tënk ko ci wenn melo ak wenn doxin moom, loolu gis naa mën na nekk njuumte. Cheikh Abdou Aziz Dabakh nag ci Ibris boo ko yëree moom moo nett li yi nga wax ne diwaan boobu ak yëpp mi ngi ci Ibris moom. Waaw, ba cam ñu koy daje fa Makka ak nangam, mu wax protocole yi ña fa ne kii ab maliki lay doon, ki ko jiite yaakaar naa noonu la wax, wala bokk bu yonte bi ñëwee xaw ma nangam ko fay wutu. Léegi ak koo xam ne ab saafi lay doon, ngir yi kenn ku ne am nga fa kenn. Loolu xam nga ab diwaan la boo xam ne ay protocole la yoo xam ne xëy na foofu moom, waaye ku mel ne Muhyiddin Arabi wax na du benn diwaan, ay diwaan yu bari la. Waaw, gox bu ne mën nañu am ak tabaqa bu ne rek catégorie yi ay catégorie lañ ñoom awliya yi. Léegi nag ñi nga bokkal génération ak catégorie moom, yéen ñooñu rek ngay xamanteel. Man ngaa bañ a gis diw fekk kooka maanaam xam nga daañu nettali lu am solo, maa ngi guddal sax, loo xam ne dañoo xam ne ci jamono Sëñ Tuubaa daa am kenn ci mag ñi koo xam ni ab taalibeem daa faatu. Te mag ñi dañ daa def bu seen taalibe faatoo faaw ñu jéem a xam ci moom dara, ba xam mucc na ak fu mu nekk ak yooyu. Waaw, mag ñi sëñ bi maanaam góor lañ de. Xam nga boo gisee nit Yàlla yépp bi ne dañoo maase ci ne barsaxu bi nga xam ne tey fa la ruux yi dem buñ faatoo, barsax boobu kenn mënu caa xam dara. Cheikh Mouhidine nag ñoo ñëpp loolu la ñuy wax, dañoo xam ne kenn mënu faa xam dara. Barsax bañ mën a xam mooy bi nga xam ne njëkk ñu ñëw àdduna, barsax fa ruux yooyu daje, foofu moom lañ mën a xam dara. Moo tax ñu xam lu bare bare lu ñëwagut ci àdduna bi. Waaye fee nga xam ne fa la gaa yi dugg moom, foofu kenn xamu fa dara, kenn mënu faa dugg daal. Ne nit nag mën na faa ne ñëw feeñu la, waaye nga dugg fa loolu moo leen jafe. Ñoom nag mën nañoo dugg feneen ci yeneen awalim ci malakut, xam nga loolu moom seen ruux dañuy wax tarawaxun dañ koy def. Waaye sëñ bi xam nga amattani xatta daxaltul barzaxa, te loolu xam nga yëmut ci moom fi ne ni ma seetloo, ndax lii may nettali nii xam nga day wax ne mag ñi maanaam ki ab taalibeem daa faatu, mu toog diir bu yàgg mënta xam ci mbiram dara, ci ni ma dégg ñu ko daan nettali. Nee na bi mu jàmbat ko sëñ bi, sëñ bi ne ko da ngay dem ci diw sàngam nga wax ko diw sàngam moom nekkati ab taalibeem la te ma ngi ca tool ya. Mu xëy suba ci tool ya fekk ko ne ko yow de moom sëñ bi ne ko diw sàngam mi faatu, mu ne ko bu ma yàggal man dama nekk ci dooñ, dama sama mbay mi la Ne ko kooku foofu nekk maanaam dala suut, moo tax mënoo xam ci moom dara. Ne ko bu ma xam nga te yow yaa ngi nekk ci toolub sëñ, xam nga yow moom te sëñ bi lay bayal de, sëñ bi xam nga lu xorom la, maanaam loolu day gën a firndeel ne sëñ Tuubaa yoon yi moom mooy aw yoonam la, moo yore mbir yi daal. Xam nga daana wax ne, daana wax nañ ne daana wax sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ne leen ku ñëw ci yéen neen ko wulli ba mu nooy, ngeen raxas ndabam ba mu set. Ne ko nag duy ci sama loxo la ne, duy ci sama loxo la ne. Nga xam ne moom mbirum defar ak tëbbu imdaad, loolu ci loxol sëñ Tuubaa la ne. Loolu lay tekk daal, ndax sëñ bi xam nga ki nga koy liggéeyal te fekk moom nee na ko moom xam na fa waaja ne te sëñ bi xam ko. Moo tax loolu mbir yooyu noonu la xaw a demee. Waaw. Ñàkk julli, ah, ñàkk julli kay moom sëñ bi dara gënu ko rëy moom, ndax gannaaw maanaam dee xaj na ci ak rey la, qatalahu dul amri, xam nga loolu sëñ bee ko wax, loolu kay dara gënu ko rëy moom, loolu dara gënu ko rëy, ndax yonte bi misaal na ko ci ak kéefar xam nga. Waaye nag lenn am na, yow it fi ne fexeel bay julli rek, ndax fi ne mën nga gis jàpp ne waa ji julliwut, fekk moom ma ngay julli xam nga, te xamoo ko, xam nga loolu lépp day am. Mooy li ñuy wax sufiyanke moom sëñ beneen adduna la boo xam ne xam nga si Ahmadu Badawi day nettali Ahmadu Badawi mu mag ma ca Égypte, daa dëkkoon ak benn borom xam bu mag bu ñuy wax nu mu tuddati waay, Ibnu Daqiq al Iid, Ibnu Daqiq al Iid moom mujj gi sax ab ku kii la. Ibnu Daqiq dalaa critiqué Cheikh Abul Ahmad Badawi lu bare bari. Benn bis mu ne ko Ibnu Daqiq, xam nga daqiq ak wal lay teg, mu ne ko sa wal gi dinaa ko tuur, bu ma moytuwut sama wal gi dinaa ko tuur. Léegi nag benn bis mu di ko dinga nag ne ko nag léegi yow julli jot na, gisuma la julli woo nangam nangam rek, mu weq ko, ba mu ko weq ko mu dem ci beneen adduna nag te Inde la dem. Maanaam nit ñi ñi muy jàkkaar li ñuy wax mënu cee xam dara, mu jaaxle jaaxle sëñ bi, maanaam mënta wax ak ñoom ndax déggul li ñuy wax, ñoom déggul li ñuy wax, muy laaj bu mujj nee na mu dégg ak nodd. Bi mu déggee ak nodd nag ne ginnaaw ñooñu ay julli lañ, naa dem ci ñoom. Bi mu ñëwee ci jàkka ji fekk Ahmadul Badawi ba tey di jiite ci jàkka ji. Nee na mu kii ko ne mu weqaat ko mu delluwaat Égypte. Loolu noonu lañ koy nettalee yooyu nag moom noonu la demee, te nun jàpp nañ ne wér na itam, ndax Yàlla sëñ bi kattanam yëmut fenn xam nga. Waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy yow fexeel ba julli, koo gis julliwut itam maanaam boo ko mënee labiré nga labiré ko, waaye bul jéem a nekk dégg nga maanaam lijjanti ñëpp, yow lijjanti sa bopp rek. Dégg nga, koo nekkul kilifaam xam nga bu ko boo nekkee boo yore sa doom nag wala sa kilifa wala koo xam ne yaa ko yële wala nga mën koo kii, moom sañ ngaa taxaw ci bu ko defut nga jàppanteeg moom. Waaye magum jëm moo gis muy dem xamoo ba xam moom ma ngay julli wala julliwut, dégg nga, xanaa nga labiré ko. Waaye ndax fe ne bari na ñoo xam ne jàpp nga ne duñ julli te fekk ñoo la dàq julli fuuf, loolu day am xam nga. Loolu dama ci xam ay gaay yi, moo tax may labiré noonu rek. Mi ngoog sëñ bismillah bu kee nu mottale boobu. Ah waaw, waxal bayit bi ba mu àgg sëñ bi. Waaw waaw, atma mi nga ko wax nga dëgg. Waaw, maanaam bayit yooyu daa mel ne sëñ bi da ci leeral maanaam aw doxinam ak ay jaar-jaaram, te mooy ba fi sëñ Maamor Anta Sali jógee, muy ay sësin, ay déet sësin bokk wala assasine boobee la aju woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom am na ci fu mu ko gën a leer la ci majmuwa bi, boo xam da wax ne suñu borom ci moom moo def ci ilham ko mu ngir mu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu la tàmbalee aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi nag dëgg dëgg liggéeyal yonente bi nga xam ne moom da ko doon waaj daanaka diir boobu yëpp ak waaj la, mooy bi mu assasine ba ay sasin xam nga mooy bi muy dem ci géej gi, bi mu waaj dem ci géej gi bokk at ko jiitu, ndax jay sasin xam nga la dem ci géej gi mooy 1300 dégg nga 13 mooy jay sasin, ay sasin nag mooy 1311. Bayit yi boo seetee loolu lay wax rek, liggéey bi ak fa mu ko tàmbaleeg ak bi mu ko jeexaleeg njëkk mu koy tàmbale nag ca jay sasin 1313 moom booba mu ngi ko doon waaj. Wa qalbuhu admaraha min asasi, maanaam xolam moom mi ngi ci woon, yéene ma amoon na, yéene ji amoon na ko ca assasine mooy ca 1301 ba fi Mamadou Anta Sali jógee ca déwén si rek.
Boobu la ko tàmbali am yéenee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mi ngi ko feeñal nag ak jëfe liggéey bi nag, ak bi muy tàmbali dëgg dëgg nag mooy bi muy dem ci géej gi. Boobu la tàmbalee, boobu la jàpp ne boobu la liggéey bi tàmbali. Liggéey bi itam boo gisee 10 at la wax ne moom la, mooy bi mu demee ci géej gi ba dem gànnaar, 3 ati gànnaar yi moo ko mottali. Foofee nag la liggéey ba mate dëgg dëgg. La ci des lépp nag ak pay la. Noonu la sëñ bi xaw a tënke xasida gi. Wax nga dëgg, xasida gudd la, xëy na loolu laa ci mën a tënk. Mi ngoog, kon mënees nañu def ñaan ba beneen yoon bu soobee Yàlla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد غير المغضوب عليهم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم له ما في السماوات والأرض. افتح لنا كل باب كنت فاتحه كملا كل ما ننحو. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي واقض به حاجة كل مسلم. حب يا حي يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا من لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صلى الله عليه وسلم. Barke Sëñ Bamba. Alhamdulillah.
لعبد مريد صادق.